أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mbokki jullit ñi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku ne sa tur ak sa sant. Seen xarit, seen mbokk al imaam Hafiz Ousseynou Beye ñëwaat na ci seen firi Alquranul Karim bi nga xam ne nii mooy bi ñuy def ci jàkkaay Maam Ousmane Dieng Lancaster ci famille Ñangeen. Yàlla dogal nag weeru koor wi tax, ci biir weeru koor wi at mu jot, Yàlla dogal nag corona bi tax ñu ñëw fii ci daara ji di leen ko defal ci facilité yi nga xam ne nii moo ngi jàppandi, ngeen di ñu dégg, di ñu gis ci Facebook bi ak yi xaji ci moom yëpp. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen wax ne ñu ngi nexoon ci suuratu Namli bam jeex, duggoon nañ bisab démb suuratul Qasas. Yàlla doon ñu nettali histoire yonent Yàlla Muusa. Léegi kon man ngeen a ubbi kon fi nga xam ne fi lañ tolloon, te duggoon nañ suuratu Qasas ba demoon nañ ba xam ci 14 aaya. Baada axuusu billahi mina sheytaani rajim. Kon ñi ñuy topp ci Facebook bi, man ngeen a ubbi ba tey yéen it seen téere. Yàlla waxoon na ne: walamma balaxa ashuddahu wastawa aataynaahu hukman wa hilman wa kazalika najzil muhsinin. Mu ne walamma balaxa, ba nga xamee jot na moom Muusa, ashuddahu, kàttanam, ba Muusa dem ba àgg ci dayob kàttan, was te mooy 30 at, wastawa, mu daldi xemoo, te mooy 40 at. Noonu la ko mufassir yi ëpp firi. Bam xamee 30 at, ci la dooleem ñëw, ci la ko tafaar ba dal, mu daldi fay dawee dem Madiyana, am fa 10 at. Wastawa, mu xemoo 40 at ya mat, muy delsi. Yàlla ne ko yaa ngi delsi on time. Summa jita ala qadarin ya Musa, mooy ñëw nga on time. Suratu Taaha ñu jàngaloon lool. Summa jita ala qadarin ya Musa. Waaw, cin li Taaha moo sóor lool ci cin li. Aataynaahu lañ ko jox. Gannaaw ñëw na on time, xam na 40 at, nëbbu na ba feeñ jot na. Aataynaahu, jox nañ ko hukkuman ak xatte, te mooy nubawatu, wa xilman ak xam-xam, te mooy sarihatu. Wa kazalika, naka ni nga xam ne ni lañ defal Muusa mii mu bokkoon ci ñi ñuy néewal doole, tey ma def ko muy yonent, tey ma def ko ci ulul azmi mina rusuli, tey ma jox ko téere, jox ko luwaa, jox ko sariha, jox ko Old Testament. Na gis yi noonu la ñuy fayee ñun Yàlla almuhsinina, kuy rafetalkat yëpp. Kon loolu li muy xamle mooy fu waaye ne dee rafetal te xam ne kii fay Yàlla la, te inna Laaha laa yudii'u ajra man ahsana amalan, te Yàlla mu ne duma neenal faya képp ku rafetaloon. Yàlla mu ne lii mooy li xewoon. Wala ma wa daxala, dugg si na, wa daxala, dugg si na moom yonent Yàlla Muusa almadinata, dëkk bi. Mu daal di dugg si nag dëkk bi. Dëkk bi mooy dëkk bi nga xam ne mooy Iskandar, fi palais Firawna bi ne. Ala hiini xaflatin, ci waxtu woo xam ne nit ñi ci càggante lañ ne. Ñu ne mooy waxtu xayluulatu, mooy waxtu woo xam ne nit ñaa ngi ci digg bëccëg di yàndoor, di noppalu. Mooy waxtul xayluula, mooy waxtu xaflatin, mooy hiina xaflatin, ala hiini xaflatin. Wa daxala, dugg si na moom yonent Yàlla Muusa, booba du xagut yonent, ala hin almadinata, dëkk bi nga xam ne mooy dëkk buurab Firawna bi, ala hiini xaflatin, ci jamono càggante, waxtu woo xam ne nii ni ñaa ngi ci noppalu ci digg njolloor, min ahliha, ci ñoñu dëkk ba. Fa wajada, fekk na moom Muusa, fiiha, ca dëkk ba, rajulayni, ñaari waay, Yaqtatilaani, yuy xeex, muy rayante. Ar fekk na fi ñaari waay yuy rayante. Fa wajada, fekk na fiihaa, ci dëkk ba, rajulayni, ñaari waay, yaqtatilaani, yuy rayante. Haada, kële, min shi'atihi, mu ngi bokk ci poopalu Muusa, ci mbooloo xam, ci ñi topp diineem, ñi mooy ñi ko faa, mooy ñi doon kuréelam, te ñooy waa banu Israila. Kon loolu lay firi. Wa haasa, keneen ka. Waaw, soo ne haasa kii, ne wa haasa, keneen ka, min aduwwihi, mu ngi bokk ci noonam, ndax bokk wuutee na ak moom jubluwaay, te moom ci waa Xibti yi la bokk, te moom ñi nga xam ne ñoo bokk ak Firawna la bokk. Kon léegi mooy ñaari nit la Muusa fekk ñuy jotee. Kenn ki Muusa a bokk askan, bokk jubluwaay, waaye kenn ki mook Firawna bokk askan, moom itam daal di bokk jubluwaay. Haasa min aduwwihi, kii kon ci noonam ya la, waaye kële duhut ci noonam ya, min shi'atihi la. Moo tax Yàlla mu ne fa rajulayni yaqtatilaani, haasa, kii, min shi'atihi, mu ngi bokk ci peuple-am, ci mbooloo am, ci nitam, ci giiram, ci ñi ko faam, ndax waa banu Israila la. Wa haasa, keneen ka, min aduwwihi, ci noonam la bokk, ndax ci waa Xibti yi la. Fastaxaasahu, sàkku naa xettaliku, mooy ñaan ndimbal, allasi, ki nga xam ne, min shi'atihi, moo bokk ci peuple-am. Waa ji bokk ci kuréelu Muusa, bokk ci ñi ànd ak Muusa, bokk ci waa banu Israila, moo ñaan ndimbal Muusa ala lasi, ci kaw waa ji nga xam ne, min aduwwihi, mu ngi bokk ci noonam, may mu nga bokk ci waa Xibti yi. Fa wakazahu, ca saasa rek Muusa daal di dugg si, wakazahu, mu daal di koy mbëkk, mooy kurfañ. Fa wakazahu Muusa, Muusa daal di koy kik, kurfañ ko. Al wakzu mooy dóora, dóor boo xam ne say loxo nga dajale, loolu moom la ñuy wax kurfañ. Mu ne ku tell kurfañ ci dënn. Ba mu ko dóoree dar direct rek, fa qadaa alayhi, mu dee. Fa qadaa alayhi, mu dee. Baatu qadaa waxoon daala ba maanaam yu bëri la am. Wa qadaa rabbuka allaa ta'budu, booba amara la doon firi. Fa qadaa, mu daal di dee. Qudiyal amru mooy jeex na. Allasi fiihi tastaftiyaani, xàtte nañ ko, jox na ko, jeex na. Illaa haajatan fi nafsi Yaquba qadaaha, mooy woyalee na ko. Falama qadaa Zaydun minha wataran, jeexal na xaajoom. Fa wakazahu Muusa, Muusa daal di koy mbëkk, mooy kurfañ ko. Fa qadaa alayhi, mu daal di dee. Qaala Muusa ne, he, haza, lii de, min amali seytaani, mu ngi tukkee ci jëfi seytaane. Muusa xaduur waa ji dee. Muusa ne lii ci jëfi seytaane la bokk. Seytaane mooy digle lu ñaaw. Seytaane moo kontaan ci lu ñaaw. Seytaane ànd naa ci lu ñaaw lu xam. Seytaane dana wax jërëjëf képp ku ñaawal. Kon jëf ji, kon suñ ko wéeree seytaane, tooñuñ ko. Soo gisee seytaane ñu koy wéer lu ñaaw, mooy bëgg na lu ñaaw di am fu ne. Seytaane soo gisee ñu koy wéer lu ñaaw, ku def ku ñaaw, ku ñaawal ku ne, ne la eskay, kontaan na ci yow, ànd na ci yow, jàppale na la, te tagg na la, te kañ na la, te bàkk na la, te digaloon na la ko, te nii la ko bëggee. Kon kay, yaxmiluuna awzaarahum wa awzaaran ma'a awzaarihim. Bàkkaar bi kon am na ci wàll, ndax sabablu na ci. Bul fàtte man sanna sunnatan ak man xasanatan ak sayyi'atan. Qaala, mu ne moom Muusa, haza, lii mbëkk rek, benn kurfay rek mu dee, lii de tafaar la. Haza, lii de, min amali seytaani, Jëfi saytaane la. Innahu, naka luy mbir tey mbir, innahu, naka saytaane, aduwwun, noon la, mudillun, bay aji réeral, mubiinun, bu bir. Su la neexee nga ne aduwwun, noon la, mubiinun, bu bir, mudillun, bay aji réeral. Saytaane daal, waay waay waay, topp na nit. Waxoon na ne summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wala tajidu aktharahum shakirina. Nee na fu nit jaar, yow doomu aadama, danaa la ñëwee ndeyjoor ak càmmooñ, kaw ak suuf, boor bu ne mu wër la ko ndombo ngir rek mooy loola Yàlla ba doo sant Yàlla ci lim lay defal. Moo tax Muusa bim dóoree waa ji kurfañ mu dee, mu ne lii de jëfi saytaane la, te saytaane kat ku noonoo ab jaam la. Innahu aduwwun mudillun mubiinun. De leen ko defal 7 minutes. Qaala, mu ne: rabbi, yow suma boroom, inni, naka man, zalamtu, tooñ naa, nafsi, suma bakkan. Ha, lii de njuumte la, lii de man maa tooñ Yàlla, te sax suma bopp laa njëkk a tooñ. Qaala, mu ne moom Muusa: rabbi, e yow suma borom, inni, naka man Muusa, zalamtu, tooñ naa, nafsi, suma bopp, faxfir lii, Yàlla nag ma jéggal. Yàlla mu ne fa xafara lahu, Yàlla mu ne jéggal naa ko. Fa xafara, jéggal na moom Yàlla, lahu, ñeexal Muusa. Muusa tuub na, ndax moo rey nit ak Yàlla, ñaan na Yàlla ak njéggal, Yàlla baale na. Innahu, naka Yàlla, huwa, moom Yàlla, alxafuuru, mooy jéggalekat, arrahim, mooy yërëmekat, te defal na ko Muusa. Kon bàkkaar bi wàcc na Muusa. Yàlla la rey nitam, jéggalu na Yàlla, Yàlla ne ko baxal naa la. Yàlla su xasee ba ku jàpp it amatul njariñ, ku cay wax di da ngay yokk bàkkaar. Waaye Yàlla mi nga xam ne moom lañ tooñoon, royoon ak nitam, ki ko ko def yëg ne ni njuumte la, Yàlla xam ne ni njuumte la, te lii ak tafaar la, narut ko woon, mu xëy rek am ci loxoom, mu jéggalu Yàlla, te Yàlla jéggalekat la. Yàlla mu ne banaa. Yal na Yàlla jéggal ñi suñuy bàkkaar, yal na Yàlla jéggal ñi suñuy bàkkaar. Qaala, Yàlla ne, qaala Muusa ne: rabbi, e yow suma borom, inni, naka man Muusa, salamtu nafsi, maa tooñ suma bopp ci rey bakkan, faxfir lii, Yàlla nag ma jéggal. Fa xafara lahu, mu daldi koy jéggal. Innahu, naka Yàlla, huwa, moom Yàlla, alxafuur, mooy jéggalekat, arrahimu, mooy yërëme. Qaala, Muusa ne: rabbi, yow suma boroom, lii de dootul ma dalati bi ci maa li nga xam ne an'amta, xéewal nga ma ko, falan akuna, dootuma nexati mukk, zahiran, di aji dimbale, lil mujrimina, ñeexal kàccoor. Benn saay-saay dootul laajati ndimbal ma di ko dimbale, du xamati. Kon mooy liñ la waxoon ci surutu Tawba, an nadamu ala ma faata, réccu na li paase woon, jéggalu na Yàlla, mooy buddeeku na ca bàkkaar ba, jéggalu na Yàlla, waaye itam an nadamu ala ma faata, réccu na li paase woon. Nu mu réccoo? Rabbi bi ma an'amta alayya falan akuna, du ma ne xatti mukk, zahiran, di aji dimbale, lil mujrimina, ñeexal kàccoor yi. Jàngoon nga ci wa saalihul muminina wal malaikatu ba'da dalika zahir, googu mooy firi dimbal. Kon Muusa tuub na ci bi mu waxee ne rabbi inni zalamtu nafsi. Muusa wax na ne faxfir lii. Muusa accept na. Kon laa bëgg a njëkk a wax ne bi mu waxee ne inni zalamtu nafsi, accept na ne moo tooñ. Jaam bi saay wu nangoo ne mana rek, coow li jeex na. Coow loo mos a dégg, ki tooñ a waxagut moo tooñ. Ki tooñ su nangoo tooñam rek, coow jeex.
Muusa nee na inni zalamtu nafsi, coow li du dara, maa tooñ. Faxfir lii, yow Yàlla, wa man yaxfiru dunuba illa laa, yow rek kay jéggale bàkkaar, Yàlla nga ma baxal. Yàlla mu ne ma nit nag baxale kan laa, innahu huwa alxafuru rahim. Lu ma jàppoon mën naa ba, gannaaw jaam mën naa tuub. Muusa ne réccu naa lii, li lay xamal ne réccu naa, ñaanatuma Yàlla Muhammad. Loolu mooy annadamu ala ma faata wa niyatu ala yahuda ila danbin fi ma baqiya min umurihi wa an yatruka almasiyata fi saatiha in kaana mutalabisan biha. Maa ngi lay delloo Laxdari, delloo naa la ma ne téere boobu ñuy wax Laxdari moo wax loolu. Tuub ngay réccu, xëy ne doo ko defati, baxi ko ca saasa. La soo noona des ca la nga doon mooyee, su doon ay bagaas sànnil. In kaana mutalabisan biha. Qaala mu ne rabbi, yow sama boroom, ee sama boroom, bi ma an'amta alayya, ci li nga ma xéewalal, falan akuna, du ma nekkati mukk, zahiran, di dimbale, lil mujrimiina, ñeexal saay-saay yi, dootuma dimbale mukk tooñkat yi. Lu ko waral? Laa yajuusu muhaanatu zalama wal fasaqa. Saay-saay tooñkat du dagan mukk ku ko dimbale. Yàlla daf ni ñu taxaawanu alal birri wa taqwa wala taxaawanu alal ismi wal udwaani. Moo tax du dagan mukk dimbale saay-saay. Fa asbaha, mujj na nag bi mbir yi xewee, ñu rey kenn ci dëkk bi, kenn xamut kan, fil madina, ci dëkk bi. Moom Muusa xaa'ifa, di aji ragal. Xam nga ne bakkan dafa rëy, ko rey bakkan kenn xamul kan la, nga nëbbatu ci biir réew mi, nit ñi xamuñ ko de, waaye sa fit wi moom du mos a toog. Looloo dal Muusa, ndax bakkan a rëy. Fa asbaha, mujj na, fil madinati, ci dëkk bi, xaa'ifan, di aji ragal, yataraqabu, di fuglu jamono ju ne, ne dana ñëw ne ko nuus, ne ko yow. Waaw, lu bon ki ko def, dugg ab ruq, def lu ñaaw, tëb ci gannaaw, génn daw ne waqit, dugg ci nit ñi, raaxaloo ci biir marché bi, foo toll sa xel a ngay séentu ne mbaa du ñëw ne la nuus téye. Ndax li xolof mu ne ki xaju moo gën a séentu kaw. Kaadal muribu an yakuna xuzuuni, ay yaquula xuzuuni. Arab mu ne ki sikk tuuti mu ne téye ma maanaam. Fa asbaha fil madinati xaa'ifan yataraqabu. Mu daal di ragal, di fuuglu ne anytime dana ñëw ci kawam. Fa iza allazi, ci mbetteel, ka nga xam ne istansarahu, moo sàkku woon ci moom démb, démb istaxaasahu la wax. Alxuraan, istansarahu, ki nga xam ne moo sàkku woon ci moom ndimbal, mooy fastaxaasahu llasi min shi'ati, ka sàkku woon ci moom ndimbal démb, bil amsi, ci démb, yastasriquhu, mu ngi koy sàkku haan xettali. Yuuxu na yuux ak sàkku xettali. Waaw, mu ngi koy xettali ko xaar. Gis nga baat yi Yàlla jëfandikoo. Ki ko dimbale woo, kim dimbale woon démb, koo moo ñëwaat di ko sàkku xaat xettali xaat ci keneen. Qaala lahu Muusa, Muusa ne ko, qaala wax na lahu ñeel ko Muusa ne ko, innaka naka yow la qawiyyun aji luubu nga, ku yaradi nga, ku xamadi nga, ku dëng nga, ku bëri problème nga, mubiinun bu bér. Muusa wax ko mbokkam mi, ki bu doon waa banu Israila, mu ne ko yow gis naa ne xeex nii mu xeex tey, yow ku bëri problème nga, innaka la qawiyyun mubiin. Falamma an araada, bam nammee, lii la baat yi la Muusa wax, mu ngi bëgg a def yi dara nag. Li mu wax, mu ngi ko wax ak min shi'atihi, ki mbokkal xeex. Waaye li mu bëgg a def si, mu ngi ñëw ci ki doon xeex ak mbokkam mi, bëgg a téye loxo. Waa ñaar ñuy xeex moom, da ngay ñëw téye, mu daal di ñëw nag téye mbokkam. Falamma an araada, bam nammee, ay yabtisa, bam tikk. Loolu na ko saalum saalum di wax, tikk. Ay yabtisa, bam téye, mooy téye bu dëgër. Al imsaaku bi quwwa.
Ba Muusa ñëwee bëgg a téye waa banu Israila ba, yabti sa téye na bi lazi ci ki nga xam ne huwa kooku aduwwun noon la lahumaa ñeexal Muusa ak mbokkam Muusa bi, te kooko Israil. Ay li Muusa wali Israil, te kooka mooy waa Xibt bi. Kon mbokkam Muusa mi moom Muusa ñoom ñaar waa Xibt bi mooy seen noon. Mooy ay yabtisa bi lazi ci ki nga xam ne huwa kooka mooy waa Xibt ba, aduwwun noon la lahumaa ñeexal Muusa ak mbokkam. Qaala la wax. Moom kan? Moom mbokkam Muusa mi, mi xoote ndimbal, fi nga xam ne istansarahu bil amsi, moo sàkkoon démb ndimbal, mu sàkko han ndimbal tey, moom moo wax, ndax kat Muusa xa ko ne ko dangaa luubu. Gannaaw Muusa ne ko dangaa luubu, Muusa yëkkati loxoom gi mu yëkkati loxoom, mu foog ne ci kawam la jëm. Qaala mu wax ci yàkkamti ne yaa Muusa, e yow Muusa, aturiidu nga ndax nga namu an taqtulani ba nga rey ma, kama qatalta comme ni nga reyee xoon nafsan ab bakkan, nakiraal na ko, waaye bil amsi ci démb. NIA yi dégg ko, coow li wax yi nit ñi dégg ko, ki loon joteeg nitu Muusa ki dégg ko, daal di dem ne néewab démb bi Muusa a ko rey. NIA yi nit ñi dégg ko, kenn ku ne yëddu dem wax ko sa morom, ne ko sëñ bi ma wax la, yëg nga li xewam? Ñu ne ah, ñu ne Muusa, néew bi ñu doon, bi ñu gisoon démb ñu rey ko, Muusa a ko rey. Xooleen diw, ñu jëli diw boobu, ku ko rey? Ñu ne Muusa. Ah, Muusa moom du ku ñuy tëb rek téye, ndax doomi Firawna la, loolu lañ ko jàppee ci dëkk bi. Ndax bu leen fàtte ne kër ak Firawna la nàmpee ba xëy feral, Firawna fay ki ko doon nàmpal, Firawna ko dëkkal, ñu di ko tuddee doomi Firawna, ndax qurratu ayni lii wa laka laa taqtuluhu asa an yanfa'ana. Waxoon nañ la ko démb ne kon xaleb Firawna la, loolu nag moo tax duñ tëb rek njaajaafu ko, doomi buur la. Ah, danañ xoote meeting, general meeting, meeting boo xam ne nii special meeting lay doon, dem gisee buur, yëgal ko ne ko sa doom ji ci dëkk bi moo rayoon néew ba démb. Ñu dem waxi ko ko, ca waxtaan wa benn waay yolleeku ñëw wax ko ko, ne ko nag xawma ci benn xelaat lu may ak daw, ndax dana jóge joxe ndigal ñu ray la. Kon damaa bëggoon ne gisuma ci benn pexe boo mën a muccee yow Moussa lu may ak daw génn. Booba du agul yonent. Moussa weeru na. NIA yi doon ñi yore woon kees bi di gëstu ak ñi ne woon ci dëkk bi ak mbokk yi, ki ñu reyoon démb kenn xamutoon kan la. Coowal tay li ci la wax feeñ ne aturiidu ndax ngaa namu an taqtulani nga rey ma kama qatalta comme ni nga reye woon nafsan ab bakkan bil amsi ci démb. In turiidu yow doo nammu yow Muusa, déet ngay nammu illa an takuna lu moy nga ne jabbaaran di mbër-mbërlu di wane ne yow doomi buur nga fil ardi ci suufu Misra. Te kat yow wa ma turiidu nammoo an takuna ba nga nekk minal muslihiina ci yéwénalkat yi. Te yow bëggoo ci bokk ci ñi nga xam ne dañuy defar, yow ci ñi yàq nga bokk, di rëy rëylu, di ngand ngandlu. Xam nga ne kii jërul dimbale. Tooñkat nag, wa kullu suhbatin li xayrillah axiruhu inna lillah. Ñaar ñu ànd ci lu duhut Yàlla, seen mujjantal inna lillahi wa inna ilayhi raji'un rek ngay dégg. Bépp ànd bu duhut Yàlla, foofu lay mujji, axiruhu inna lillahi. Wa jaa ñëw na, bi xibaar bi tasaarooxee, ñu yëg ni Muusa rayoon waa ji démb. Kilifa yi dajee nañ meeting, gisi nañ buur ba, ñu war a jël décision ci ki rey néewab démb bi. Kooka xam nañ ko léegi kan la, ne nañ ku ñuy tuddee Muusa la, te doomi Firawna la. Dem nañ waxeek Firawna. Benn waay yolleeku na, wa jaa ñëw na, rajulun benn waay, dañ koy nakiraal.
Waaye dañuy wax ne bi muy ñëw, wëqet la ñëwee, yasaa, di daw. Fu mu jógee? Min aqsal madinati, fa gën a sori ci dëkk ba, ma nga dëkk këram, mu ngi ca biti dëkk ba. Waaw, ca gàdd ga, sooy dugg dëkk bi, kër yu mujj ya, kër ya ngay fekk ca gën caa sori ci digg capital bi, fa la ne waqet, yëg na mitin bi, mu daw ñëw yootal ko Muusa, dellu xam. Waa jooj, wa jaa rajulun min aqsal madinati yas'a, muy safaanu waxin bi ba nga jàngoon ca Yaasin. Qaala, nee na, lan la rajulu bi wax? Jaa yas'a, ñëw na ci daw, di dox, doxab daw. Lu mu wax? Qaala, nee na, yaa Muusa, e yow Muusa, innal mala a, naka mbooloo mi. Waxoon naa la mala u ci Alquran yépp, benn rek moo ci mala u mu'min, mooy bi mu yonent Yàlla Suleymaan waxee ne: yaa ayyuhal mala'u ayyukum ya'tiini bi arshiha qabla an ya'tuuni muslimin. Waaye lu mooy mala u boobu, mala u boo gis ci Alquran rek, mala ul kuffaar la, te mala u mooy mbooloo, mbooloo xam xéeféer la. Aaya baat bay wax. Qaala, wax na ne: yaa Muusa, e yow Muusa, innal mala a, naka mbooloo mi, mooy mbooloo ñi yore mitinu kàddoog dogalab sañ-sañab décision kër buur, te buur ba mooy Firawna. Mbooloo mooma, ya'tamiruuna, ñu ngay mitin di diisoo, te la ñuy diisoo, bika, ay bi qatlika, ci nuñ def ba rey la. Ya'tamiruuna, ñu ngay diisoo, bika, ci yow, te sababu diisoo ba mooy li ngir yaqtuluuka, ñu rey la. Nga ne ko luy xelaat? Mu ne la faxruj, génnal, génnal dëkk bi, génnal dëkk bi rek laa ci gis, ndax mënoo leen a dékku, mënoo leen a rëcc, daw rek, dawal génn réew mi, faxruj, génnal. Inni, naka man nag, lii ma wax la lii, damaa sàcc wax si la ko. Inni, naka man, la mina naasihiina, wala nga ne mina naasihiina, bokk naa ci ñiy laaxe biir laka ñeexal la. Man nag sa jaamu laa la bëggal, damaa ñëw rek di la laaxe biir. Inni laka mina naasihiina, dama la laaxe biir. Kon Muusa feeñ na ne moo rayoon ki ñu rey, yëgali nañ ko buur, xoote nañ mitin, ñi ngi xelaat nuñ koy doxalee. Am na ku roccee ko wax si na ko Muusa, ne ko dawal ba daw yombee, dawal ba ngay am tànk. Lii rek laa ci xelaat. Man nag ku la bëgg laa, koo xam ne daf lay laaxe biir, te gaa yi seen palaan mooy rey si la. Muusa moom it dégg ndigal fa ca saasa, xaraja la génn, minha, tukkee ci Madina bi, mooy dëkk boobu nga xam ne fi la nguur gi ne. Xaa'ifan, génn, génn ak ragal, waaye yataraqabu, ba tey mu ngi fuuglu, mu ngi séentu waxtu wu ne ne dañ ko nuus téye. Mu daldi ñaan, ñaan goo xam ne soo ko ñaanee Yàlla dimbale la, saay-saay du la mën a téye. Lu Muusa ñaan? Qaala, Muusa ne: rabbi, e yow suma borom, najjini, Yàlla nga ma musal, minal qawmi, ci nit ñi, azzaalimiina, tooñkat yi. Yàlla, maa ngi lay ñaan, Yàlla bu tooñkat yi manal ma dara. Kon man mu ngi daw ñaan Yàlla musal ko ci gaay, mooy Yàlla buñ ma jàpp. Rabbi, e yow suma borom, najjini minal qawmi zaalimiina, mooy Yàlla buñ ma jàpp. Saay-saay yaa ngi may seet de, waaye Yàlla, maa ngi lay ñaan, Yàlla buñ ma jàpp, musal ma ci ñoom. Daal di génn dëkk bi. Fu mu jublu, foo xam ne nguur ak Firawna àggut fa rek, mu topp njëxam. Moo tax Alquran mu ne tawajjaha, li Xolof di wax topp një.
Wala ma tawajjaha, bam jubloo. Waaw, al wijhatu mooy fi sa xar-xaram jublu. Wala ma tawajjaha, bam jubloo. Jublu fan? Ba nga jublu njëxam. Am na dëkk bu sori boo xam ne fa la Yàllay dogal ne fa lay xem. Dëkk ba Madiyana lañ koy wax, muy dëkk bi yonent Yàlla Suhaybu alayhi salaam. Suhaybu moom nga xam ne kenn la ci yonent yi, te Suhaybu dëkk boobu nga xam ne mooy Madiyana, bu ngi dëkk ci dëkk yi nga xam ne doomi maam Ibrahima bi ñuy wax Madiyan ibnu Ibrahim moo ko ta sancoon. Dëkk booba nag ci Asia la. Jamonoy tey mu ngi ci réewum Syria. Te xam nga ne Firawna mu ngi ne woon ci Égypte, te xam nga ne Égypte ci Afrika la. Kon jàng alxuraan, xam maanaa alxuraan, jàng history ci la bokk. Bul fàtte ne Palestine moo ne ci seen diggante. Kon xam nga ne Moussa lim dox bëri na. Moussa a ngi jógee Égypte, romb Sayna. Sayna di réew mu kenn xamul nu mu toll. Ñii ne Siina, ñii ne Sayna. Min tuuri Sayna, min tuuri Siina. Xàllab Sayna boobu, ba mu génnee biir Falas Égypte ba dugg si ko, daal di koros ci Gaza, foofu ñuy wax Red Sea, Bahru Qalzum. Mu koros ko, daal di dugg Gaza fi Palestine ne tey, romb di fa Xarbiya, bëtt Ordon, dem ba Syria. Foofa di Asia. Kon léegi ndax génnee na Afrika, daw na dem na Asia, ndax dëkk bi ñuy wax Iskandar ci Égypte, foofu la jógee, ma nga dem dëkk bu ñuy wax Madiyana, te Madiyana bisu tey ma ngi ca Syria, ca Asia. Mu dox ko 8 fan. 8 fan la ko dox. Fa xaraja minha xaifan yataraqabu, ma ngay fuglu. Qaala, ne na: rabbi najjini min alqawmi zalimina, Yàlla nga musal ci tooñkat yi. Ma ngay dox, Yàlla buñ ko jàpp lay ñaan. Wala ma tawajjaha, ba mu jubloo, tilqaa Madiyana, jubloo dëkk ba ñuy wax Madiyana, te njëxam rek di dem. Qaala, la wax ne: asa, amaan na, rabbi, suma boroom, ay yahdiyani, dana ma gindi, sawa as-sabili, yoonu jub. Maa ngi dem de, man daal jógee fii rek ci laa nekk, fu ma jëm sax xaw ma ko, xanaa ma baxee suma boroom mu di ma xommat ba yóbbu ma foo xam ne fu jub lay doon, fu ma mën a muccee lay doon. Yàlla daal, yow laa baxee suma boroom, maa ngi dem, xaw ma fu ma jëm, waaye gindi ma foo ma taaj, fu ma mën a muccee rek nga taaj ma fa ci sab dogal, baxee naa la ko yow Yàlla. Ki jóg di dem te xamut foon lay àggee ji, loolu mooy jaaxle pire. Xaraja minha xaa'ifan yataraqab. Ah, xam ngeen ne loolu métti woon na de. Moussa daal di génn, àndut ak kenn. Génn Moussa boobu koros Red Sea dem, bokkut ak génn bi mu ànd ak mbooloo. Firawna topp ko, mu ñëw, ñu ne ko dóoral xeet wi ci géej gi, mu dóor xeet wi ci géej gi, bëtt jàll. Firawna ñëw daal di lab, mu daal di mucc. Ñaari jàll yooyu wuute nañ. Boobu mu ngi bokk ci tukki Moussa yi. Moussa xam na juróomi tukki yu Alxuraan di nettali. Taayim bi du ñu may ñu wax ñu ko yépp, waaye bii benn la ci. Moussa daal di ni waqe daw génn. Tukki bu moom kenn rek la, mu ngi ragal, amul lum lekk, xobi garab yi ci lay dog, di dagg ci ñax mi, di yëy, di muucu, di lekk diiru 8 fan. Bés ba del si xaar la Moussa dox ak tànk diggante Iskandar ak Madiyana, te mooy biir Afrika, ba àgg Asia. Ñaan na Yàlla nag ne ko: maa ngi dem, xaw ma fu ma jëm, waaye Yàlla nag ma gindi ba nga xam ne yoon wu jub ci laay ne.
Rabbi, yow suma boroom. Xaala, nee na, asa, amaan na, rabbi, suma boroom, ay yahdiyanii, ba mu gindi ma, sawa assabil, ci yoon wu jub. Kon dëppaleeg Yàlla la loon ñaan, ndax mu ngi loon dem te bëggut a lab ci yoon, mu ngi loon dem te xamul dëkk ba lay teeree, mu ngi loon dem te bëggutoon ñu jàpp ko, mu ngi loon dem waaye it xamul ban, amul benn agenda ne dëkk nangam laay dem, waaye jël na mbir yi wéer ko Yàlla. Yàllaa koy xommatal boppam kon ba teeral ko fenn. Asa ay yahdiyani rabbi sawa as-sabili. Kera ba xale yi Kahfi ya dawee ñoom it génn, ne xoon ne asa ay yahdiyani rabbi li aqraba min hasa rashada. Ñoom it ñaanoon nañ, ñiñ kat daw nañ waqit, waaye Yàlla dañoo bëgg nga jaarale ñi ci yoon wu jub, ndax làmbatu yoonu njub moo ñu tax a dawee ca fañ ñu bëgg a jaamuloo xërëm. Ñu daldi dem ba àgg ci ak xuntu, fa labisu fi kahfihim salaasa mi'ati siniina wasdaadu tis'an. Muusa moom itam bi mu jaaxlee di dem, te jaam soo bëggee a noppal, looy dugg loo foog ne xam nga ko it, xamoo tàmbali nga, xamoo jeexalu ba. Jëlal sa bopp nga delloo ko ci Yàlla. Sa jóg nga xam waaye xamoo sa xàgg, sa tukki nga dem waaye xamoo sa delsi. Moo tax Muusa jël lépp jox ko Yàlla ne ko xasa ay yahdiyani rabbi li aqraba, xasa ay yahdiyani rabbi sawa as-sabil. Yàlla nag ma jaaral yoon wu jub. Muy dem di dem ba wala maa warada bam rotee, mooy wàcc si maa a Madiyana. Gis nga baatu warada gii, xàgg lañ koy firee. Wuruud yi nga am bi maanaam hëjama lañ ko daan firee. Ñëw ba tiim tundu xiiwu ndox bi, bi maanaam wasala lañ koy firee fii. Kon danga naan wala maa warada bam rotee mooy àgg na ci maa a Madiyana, ca teenab dëkk ba ñuy wax Madiyana. Maa a Madiyana mooy teenab dëkkab Madiyana ba, fa waa Madiyana di rootee, mooy seen teen ba. Ba mu fa àggee, wajada, fekk na, alayhi, foofa ci Madiyana, ca ndox mooma, ummatan, mbooloo, mina naasi, laala loo xam ne mbooloo xam nit la. Gis nga ummatu nag juróomi maanaa la am ci Alxuraan. Bii jamaahatu lañ koy firi, mooy la ma la waxoon ne la am na boo xam ne ca Ali Imran la, dafa wax ne wal takun minkum ummatun, ay jamaahatun yad'uuna ilal xayr. Moo tax fii umma googa ak umma gii ñoo bokk lu ñuy firi, bi maanaam jamaahatun. Wal takun minkum ummatun yad'uuna ilal xayri, moo fii wa wajada alayhi ummatan mina naasi, mooy bi maanaam jamaaha mina naasi. Umma dana firi xeet, qawmu nabiyin, kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas, mooy nitu aw yonant. Ali Imran ko indi ba tey, moom mi indi umma goo xam ne jamaahatu lay firi, moo indi xaat umma goo xam ne nii qawmu nabiyin lay firi, nitu aw yonant. Ku mooy yonant, nit yi yonant yooya, yonant booba rek bokkoo ca. Kon ummatu bi, suy waxee ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mooy ñi bokk ci xeetam. Léegi nag ummatu dana firi burhatu, diir, diir. Waddakara baada ummatin ana unabbiukum bi taawili, ba waaga Yusufa. Booba burhatu ab diir lay firi, ay baada saaxatin, baada hiinin, baada waqtin. Ummatu dana firi diine. Ummatu dana firi aada. Inna wajadna abaana ala ummatin. Te xam nga ne xéeféer yi ay aada lañ fekk seeni wayjur. Inna wajadna abaana Ala ummatin ay ala aadatin. Kon umma dana firi diine, umma dana firi aada, umma dana firi burha ab diir, umma dana firi jamaaha, umma dana firi qawmu nabiyin. Juróomi maanaa yii la ummatu xam ci Alquran. Wala ma warada maa Madyana wajada alayhi ummatan mina naasi, mu fekk mbooloo xam nit ñoo xam ne yasquuna, ña ngay nàndal. Lan la ñuy nàndal? Xasaf na fa mafuul bi. Ñaari yëfa ci ne li taamiimi, su xasafee mafuul bi ngir mu matale mboolem jur gi ñuy nàndal. Rootal ci nit ñi ñu naan ci la bokk, wëgg ci fas yi, wëgg ci gëlëm yi, xar yi, bëy yi, nag yi, yépp a ngi ci. Mboolem root mi ñuy root daal, luy jëriñoo ndox mi rek, ca mafuul ba la bokk, ñu xasaf ko. Wajada mina naasi yasquuna, fekk na jamaa mina naasi yasquuna, ñiy nàndal. Mbooloo moo nga xam ne ñoom la fekk ñuy nàndal seen ak jur. Wa wajada, fekkaan na, min duunihim, walif nit ñooña, mbooloo mooma, min duunil ummati mina naasi, ay wa wajada, fekk na, min duunihim, walif ñooña, imraatayni, ñaari jigéen. Fekkaan na ma ne ñeneen ñaari jigéen yu bokkut ak mbooloo mooma may wax, yoo xam ne tazuudaani, ña nga dàkku. Dàkku la xolof di wax, mooy joñ di puus, maanaam daafaxa. Tazuudaani ay tadfahaani axnaamahuma an axnaamil qawmi. Seen jur gi ñu ngi koy jàjji bum jaxasoo ak bu mbooloo mi, ñu dem beru ab palaas ngir ñoom ay jigéen lañ, duñ jaxasoo ak i góor. Te xam nga ne sàmm yi nekkoon foofa di root yépp ay góor yi kese lañ, waaye ñoom nañ ñam ñoom jigéen lañ. Li ko waral nag, baay màggat la te xamul xale bu doom ju góor ju yore jur gi. Xale yu jigéen yi sàmmi, xale li bay dooma ko moom, kon jigéen ñi seen alal la ñuy sàmm. Wa wajada, fekk na, min dunihim, walif ñoom mbooloo ma, imraatayni, ñaari jigéen yoo xam ne tazuudaani, ña ngay joñ seeni jur bum jaxasoo ak jur ak ñeneen ña. Qaala, mu ne leen moom Muusa, ay tazuudaani tamnaani. Azawdu mooy atardu wa dafu, mooy joñ. Qaala Muusa ne leen: maa xatbukumaa, luy seen mbir yéen? Seen mbir mooy lan? What is problem? Luy seen mbir? Ban problème ngeen am? Qaalataa, ñoom ñaar ñu ne ko: laa nasqi, ñun du ñuy nàndal, muy duñ wëgg, hatta bate yusdira, dafa gongeeku. Gongeeku mooy jógee fi nga doon rootee, arrihaa u, sàmmkat yi. Qaalataa, ñu wax ñoom ñaar ne: laa nasqi, ñun duñ nàndal suñu jur, hatta bate yusdira, dafa gongeeku, te gongeeku mooy jógee ci fi nga doon rootee, arrihaa u, sàmmkat yi. Moo taxoon ñu xàbbal ko fii ca këñ dugaloon ca bàmmeel, suul ko fa. Bés Yàlla ne: buqil ma pax mi, luqatil ma ka ca biir, ne ñëw huy si ma. Yawma isin yasduru nnaasu ashtaatan li yuraw amalahum. Bés dana ñëw ñu buqi bàmmeel bi, wa isal qubuuru bu'sirat, Ñu buqi li ci biir bàmmeel génne ko. Wa hussila ma fi suduuri, ñu dajale jëfi nit ñépp te moo ne woon ci dënn yi, génne néew ba ne ko bu xettaaj, ne ko dégg nga kàddu goog, dawal xuy ji, ñu fay la li nga defoon. Li yuraw amaalahum, ku ne dem fekki jëfam, ñu wan la ko. La la ci Yàllay jéggal décision am la, lam la cay topp décision am la, waaye dana la ko wan. Léeg-léeg na nga dégg kuy firi ne fa man yamal misqaala sarratin xayran yara wa man yamal misqaala sarratin sarran yara. Ma ne Yàlla ru'yatu rek la fi sartaal. Ku def lu baax gis ko, danañ la ko wan. Ku def lu bon gis ko, danañ la ko wan. Waaye gannaaw wan gi nag, njéggal danay xam. Nit dana ñëw ba àllaaxira, sang bu tedd bi nettali ko, ñu wan ko jëfam mu bëri ba maddal basar, xamul dara lu baax, bon yu bon ya gën a bëri. Xanaa laa ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, baat boobu tax ñu jéggal ko, far jéggal koy bàkkaaram ya. Te bàkkaaram ya, yonent ne na sijjilaat ay fayil la yoo xam ne toll na ne maddal basar fa bët xemi su xoolee. Kon fayil yi bëri na ba ëpp, te lépp ñaawteef. Waaye mais na morsoom fa boo xam ne moom lañ ko xamaloon ci mbaax, ñu ngi ci bindoon laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, gëmoon na Yàlla. Ñu wéeru ci morso kayit ko, jéggal ko njuumte ya. Kon fa man yamal misqaala sarratin xayran yara ak wa man yamal misqaala sarratin sarran yara, ru'yatu la fi Yàllay wax. Waaye gannaaw gis gi ba pare, ki def lu ñaaw su gisee, suñ ko wanee lu ñaawam lam def, ki def lu bon, ki def lu baax ñu wan ko lu baax lim def la pare, gannaaw googu ma ne jéggale mën na jaam. Li fi Yàllay sartaal mooy dana ko gis, yarahu. Xaamilul xayri ak xaamilu sarri, ki def lu ñaaw ak ki def lu baax, ñoom ñaar ñu ne danañ ko taaj ne ko yaa def lii. Mooy li yuraw amaalahum. Gannaaw gis gi nag, luy xew? Yàlla yore mbir yépp. Ne na inna rahmati sabaqat xadabi, sama yërmaane jiitu na sama mer. Yàlla nañu Yàlla jéggal ci darajaay weeru koor. Yàlla nañu Yàlla jéggal suñ bàkkaar yu njëkk ak yu mujj. Yàlla na Yàlla indi naataange ak xéewal ak jàmm ci àddina. Feebaru corona bi, Yàlla na ko Yàlla génnee ci àddina. Suñuy bàkkaar rawee nag, Yàlla ñu ngi lay ñaan, Yàlla bul ñu topp, Yàlla nga génnee feebar bi. Qaala maa xatbukumaa? Qaalataa laa nasqii, ñun de dañuy naan daal, hattaa yusdira rihaa wa abunaa shaykhun kabiir. Wa abunaa, suñ baay, shaykhun mag la, kabirun bu magee mage. Shaykhu mooy mag, kabir kon neel màggat. Wa abunaa shaykhun kabirun, waxal ne suñ baay màggat la. Muusa mu nga dawee Afrika, mu ngi ñëw Asia, dëkk bi Madyana lañ koy wax. Teen ba ci buntu dëkk ba la njëkk a jaar, fekk dafa mbooloo ñuy wëgg seen jur ga. Gis na fa ñaari xale yu jigéen, laaj na leen lu xew. Ñu ne ko ñun suñ baay mag la, mënta ñëw di wëgg, te ñun jigéen lañ, du ñuy jaxasoo ak góor ñi, moo tax ñu toog di nekk ñoom, saa wuñ paree ñun ñu door a nàndal. Mu ne teen bale nag? Ñu ne ko teen booba ay juróom-ñaari nit ñoo xattan xeer wañ koy hubee. Mu ñëw yëkkati xeer wa moom kenn, daldi leen nàndalal. Ba mu leen nàndalee ba pare, laaju fay, mu baleen ñu dem. Moo taxoon baat yim doon jam ca ba muy jàngale ca Suratu Kahfi, baat yam jamoon Xudar ne ko law sita la taxasta alayhi ajran, yow lu yaa ngi liggéey lu laajoo fay. Mu ne ko liggéeyaloon nga xale yu jigéen yi te laajoo fay. Rey nga xale bi. Mu ne ko yaa ngi nii, yow itam reyoon nga kenn. Lu mu ko wax rek, mu ne ko yaa ngi bëgg a xar gaal gi pour labal ñu. Mu ne ko ba ngay liir lañ la def ci ak pañe, sànni la ca ndox mi te laboo xoon. Kar ba ngay liir, ka nexoon ak yow ca biir géej ga, kooka rek moo nekk ak yow ci gaal gi, te kooka mooy Jalla Jalaaluhu. Muusa, sariha nga jox yore, waaye man xaqiiqa la ma Yàlla joxe. Kooka mooy sëriñu Muusa, jàngaloon nañ leen ko ci Suratu Kahf.
Sariha ak xaqiqa suñ ci loolu war a dugg, danañ la wan tomb yi nga xam ne ci lañ dajee ak kenn ku nekk ca lam ëppalee doole moromam ci tomb bam nekkee. Ndax jamono ju ne li arab naan li kulli maqaamin maqaal, ku ne dafa am ci ñoom ñaar fooy tegee ñeex. Fay am foo xam ne borom sariha bi dañ koy wax mu denc sarihaam, am foo xam ne borom xaqiqa bi dañ koy wax mu dox denc xaqiqaam. Lii xa fii dox tey mooy li kulli maqaamin maqaal. Moo tax ñoom ñaar su ñuy warante doo déggoo. Li kulli maqaamin
maqaal wa li kulli xaalin ahkaam.
Wa li kulli xaalin ahkaam, waaw, jërëjëf doom. Lu qaayida usuliya la. Fa saqaa lahumaa, mu nandalal leen. Ubbi teen bi, wëgg, jur gi naan, summa topp, tawallaa mu dem, ila zilli ca ker garab ga. Ndax wallaa du mooyu wane gannaaw lay firi, bi maanaam rajaa. Waaye xan lay jëlgatee su boobaa. Waaye wallaa fii ilaa la jëlgatee, bi maanaam zahaba la yore. Loolu ahlu luxa ñooy xam li may wax noonu. Summa tawallaa ila zilli, waxal ne mu dem ca ron ker ga. Gannaaw bu mu rootalee xale yu jigéen ya, fa saqaa lahumaa, nandalal na leen. Summa tawallaa ila zilli, mu dem ca keru garab ga, ndax wallaa dafa jëlgatee illaa, ilaa maanaam zahaba la yore. Su jërgatee woon maanaam rajaha, su yore woon maanaam rajaha wa adbara, kon xan lay jëlgatee. Fa qaala, mu ne moom Muusaa ba mu toogee ca ron garab ga, déglu leen suñ mag ñi ñoo foor. Ñu ne foo nekk te xiif bëgg la faa gaañ, waxal la yonent Yàlla moo Muusaa waxoon ba mu toogee ca ron garab ga 8 fan yu lekkut lu may xobi garab ak ñax. Looy wax? Waxal la Muusaa waxoon. Ba mu ko waxee biiram daal di fees. Mag ñi ñu ne soo koy wax jëlal sa loxo bi nga teg ko ci sa xol bi, sa biir bi, nga daal di ñaan ñaan gi, fokk ñam ñëw nga lekk. Yàlla bu Yàlla dogal ci ñun ak xiif àddina wala àllaaxira. Muusaa ba mu xiifee 8 fan yum lekku, rootalal xale yu jigéen yi te laajut fay, dem toog ca ron ker ga jàpp njàmburam di nit Yàlla. Ndax liggéeykat lu baax, liggéeyal rek Yàllaay fay, toogal. Def na lu baax ba pare, waxul lii ngeen may fay, waaye mu ngi toog di yëg ne Yàlla du neenal jëf. Summa tawallaa ila zilli. Fa qaala, mu wax moom Muusaa, te fekk boobu moom ca ron garab ga di ñaan boromam ne: Rabbi, ee yow suma borom, yaa ngi dañ koy xasaf ndax Yàllaa jege ba mu ëpp. Jëlul naan ko ee, ne rabbi, ee yow borom bi, inni naka man Muusaa, demal ne faqiirun, aji xaajoo laa, loolu garaamaa ñu koy jàngal. Inni naka man faqiirun, aji xaajoo laa, limaa ci li nga xam ne anzalta alayya, yaa ngi ko doon, anzalta ilayya, yaa ngi ko doon wàccee jëmee ko ci man. Li ma laan jox, bi maanaam an'amta alayya, li ma laan xéewal di ma ko jox ci ñam, jot na, xaajoo naa ko. Inni naka man faqiirun, aji xaajoo laa, lima anzalta ilayya, ci li nga xam ne moom nga daan wàccee jëm ci man, min xayrin, ci ñam. Xayru gi moom lañ koy firi, min xayrin, ci ñam. Wax naa la fi, baat day ñëw ci Alxuraan yore ay maanaa. Wa innahu li hubbil xayri, foofa maal la. In taraka xayran al wasiyatu lil walidayni ca Baqara, booba maal la. Xayru mooy maalan kasiira. Tuhibbuna al maala. Wa innahu li hubbil xayri laa bëgg a wax. Wa innahu li hubbil xayri la shadid. Xayru góog mooy bi maanaam maalu kasiir. Yéen a ngi nii ñu bëgg xalal ju bëri ngeen. Kon xayru dafay firi maal, xayru dafay firi lan? Taxaam. Xayru nag mooy yiw. Yooyu yiw yi firi yëpp yuñ koy xàppal la, waaye xam nga ne mooy jëmmi yiw. Kon kay biir bu feesu Borom lekkut, naanu, jàmmoowut. Kon inni lima anzalta ilayya min xayrin faqir. Kon ñam wi nga xam ne moom nga daan wàcce mu koy dundee, soxla naa ko. Fa ca saasa ba ñaan nga pare, fu jaa i Yàlla ba muy pare ñaan la xaajo bay faj. Jaa atu la ko ñëwal ihdaahuma, kenn ci ñaari xale yu jigéen yim na rootaloon. Nu mu ñëwee dafa waroon déedéet, tamshi, ñëw na di dox. Xale bu jigéen bu jëm ci aw waxambaane. Waaw, haa, su doon jamonoy tey, xale bu jigéen bi sol colaay boo xam ne, dox doxin boo xam ne xamul benn lu muy rus, waaxu jëm ci aw waxambaane wu duhut jëkkëram, rusu dara maynu. Yàlla mu ne loolu dalu xale bu jigéen bale de. Déglul, kayfa jaat, jaatu ñëwal na ko, tamshi di dox, waaye doxee ban façon doxin? Xalastihyaa in ak kersaw. Mu ngi rus sax lim bëgg a ñëw wax ak xale bu góor bu duhut jëkkëram, duhut si mahramam, xalastihyaa in ngir kersaw. Baayam a ko yónni nag. Xaalat, nee na ba mu ñëwee ne inna abi, naka suma baay, yad'uka, moo la xoo, li yajziyaka, ngir mu fay la, ajra ma saqayta lanaa, fay ak li ñu nàndalal. Suma baay mu ne yaa ñu wëggal suñ jur gi, mu ne nga ñëw, ku liggéey ku ne dangaa war a laaj fay, mu ne nga ñëw mu fay la. Xam nga ni góor gi nitu Yàlla la de, ma nga toog ci këram, doomam yi jigéen yi ne ko ñëw rek agsi. Mu ne yéen tool ngeen a agsi di waxtu yi de daa ñu daawu leen ñëw. Ñu ne ko benn waay de moo ñu fa fekk, moo ñu nàndalal. Lu mu leen laaj ñaata? Mu ne laajun ñu fay. Moom de dafa mel ne waxuñ ko sax mooy kan, moom it waxuñ ñu mooy kan, waaye niruhut ñu ne ci réew mi la dëkk. Xooxali leen ma ko, ne leen ko mu ñëw ma fay ko li ma liggéeyal. Xam nga ni góor gi du lekk xàq de, xam nga ni kii du ciit kenn. Xam nga ne li nga gis jamonoy tey, kii góor gi bokkut ci de. Mbaax mii la moo war a mel. Ma ne lii hay baax, ku la liggéeyal nga fay, kuy ñaq ca la muy ñaq na ca jariñu. Waaye naan ko baax na rek, baax na rek taxutoon liggéeykat di liggéey, fayal donte laajut la ko. Mu ne ko inna abi, naka sama baay, yad'uka, mag la xoo, li yajziyaka, ngir mu fay la, ajra ma, fay ak li nga xam ne saqayta lanaa, yaa ñu ko doon nandalal, li ñu wëggaloon nga ñëw mu fay la sa salari ci li ñu wëggal. Falammaa jaahu, ba Muusaa ñëwalee bàyyi xale yu jigéen yooyu, te xale seen papa abuna shaykhun kabirun, am mag la, te mu ngi tudd Suhaybu alayhi salaam, di yonent Yàlla. Ba mu ñëwalee Suhaybu, wa qassa, nettali na moom Muusaa, alayhi ci góor gat ma, mu nettali ko moom mooy kan, ban famille la bokk, lana xew, ban njombe la def, ban tafaara ko dal ba tax mu dawee fa, mu ñëw fii, coono bi mu am ci xàll bi ba ñëw ba agsi fii, ak mooy kan. Mu daal di nettali lépp. Gis nga fii ci li ñu Alquran nettali, ci nga xamee dëggoog Muusa. Yàlla waxul ne Muusa njuuj njaaj na histoire ba. Su doon jamonoy tey, su doon jamonoy tey ma ne, network bi la ngeen baal, su doon jamonoy tey ma ne, su amee ku nattu bu dal kenn, Yàlla tere bu mel nii, suy nettali dana am lu bari lum jël, dana am lum nëbbu. Te loolu su ko nëbbu woon, Yàlla wax ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fii Yàlla fii xamle na ne la xewoon rek la Moussa wax. Moo tax mu ne falammaa jaahu, ba mu ko ñëwalee, wa qassa, nettali na, alayhi, ci góor gi, te mooy mag mi, te mag ma mooy Suhaybu, alqasasa, njàngat ma. Qaala, Suhaybu ne ko laa taqaf, bu ragal. Gis nga ku man affaire la. Gis nga ki ñëw ci yow te dafa jàq, dafa xiif, dafa daw, li njëkk li muy gën a yàkkamtee gaaw a dégg mooy nga ne ko dalal sa xel. Moo tax mu jiital ci laa taqaf, bu ragal. Lu tax ma ne la bu ragal? Na jawta, mucc nga, minal qawmi zaalimiina. Loolu la ñaanoon de. Nexoon na ba muy génn: Yàlla, Yàlla nag ma musal ci minal qawmi zaalimiina, rabbi najjini minal qawmi zaalimiina. Bi mu agsi ci nitu Yàlla ki, nitu Yàlla ki lim ko njëkk a wax la mu waxoon ba balaa xagsi.
Bi mu nexee Afrika, doon daw ca biir Égypte, rëccagut, génnagut, di ñaan mucc ci loxoy tooñkat yi. Bi mu ñëwee ba agsi Asia, nitu Yàlla kam fa fekk dafa mel ne xam na lim bëgg-bëggam, te mooy mucc ci loxoy saay-saay yi. Mu ne ko: laa taxaf, bul ragal nag, bul tiit, bul jàq. Baatu xawfu nag, Moussa daf koo doonee ci yaayam. Yaayam lañ ne woon: fa isaa xifti alayhi, soo ragalee, fa alqiihi fil yammi, sànnil ci géej gi, wala taxaafi wala taxsani, bul tiit, bul jàq. Ma ne loola la Moussa doon ci yaayam, xawfu googa. Moo tax Yàlla ne ko laa taxaf, inni laa yaxaafu ladayal mursaluun. Moo tax Yàlla ne ko laa taxaf wa alqi maa fi yaminika talaqaf maa sanahu. Ci la ko Yàlla ne ko laa taxaf innaka antal aala.
لا تخف إنك بالوادي المقدس.
Laa taxaf innaka bil waadil muqaddasi tuwa. Gis nga, laa taxaf, laa taxaf dafa topp Moussa rek nag, dafa topp Moussa rek ba agsi ci Sohaybu. Sohaybu ne ko laa taxaf najawta minal qawmi zalimina. Yaayam la doon nee baat boobu. Waaw, laa taxaf góob mu ngi ko doonee ci yaayam. Taay mbee ñu mayul rek ma détaillé la ko benn par benn, waaye Alquran ñoram mooy loolu. Falammaa jaa wa qassa alayhi alqasasa qaala laa taxaf, mu ne ko bul tiit, bul jàq, najawta, mucc nga, minal qawmi zaalimiina, tukkee ca nit ña nga xam ne tooñkat la. Gis nga fii ñetti bëgg-bëgg a fi daje. Moussa xam na lu mu bëgg, Sohaybu góor gu mag gi am na lu mu bëgg, xale yu jigéen ñi am na luñ bëgg. Ñetti ñu bokk bëgg-bëgg nag, su seen bëgg-bëgg yi dajee, danañ déggoo, kenn du ci coow du xam. Moussa lu mu bëgg? Fu mu nëbbatoo rek. Góor gi ne na ko nguur ak Firawna gi ak siwut fii, bul tiit, bul jàq, maa la looj, dalal naa la. Lii la xooloon bëgg-bëgg Moussa, am na ko. Xale yi góor gi xam na lu mu bëgg, waxagut ko, dana ko wax nag. Déglul, moom li bëgg, xale bi jigéen yii may leen jëkkër ju baax. Te kii góor gi, xale bii ñëw ci kër gi, waxambaane wii toll ci 30 at, xam na ne ku ko may jabar da nga goroxante ku baax. Moom kon mu ngi xalaatal doomam yu jigéen yi kum leen may. Looloy bëgg-bëgg góor gi, waxagut ko. Xale yu jigéen yi nag ñoom, déglul, ñooy wax seen bëgg-bëgg. Qaalat, wax na, ihdaahuma, kenn ci ñaari xale yu jigéen ya, nee na yëkkati na loxoom ne ko yaa abati, ba baayam waxee Muusaa ne ko bul tiit, bul jàq ci dara, mu ne ko baay, yaa abati, baay, istajirhu, luye ko, jàpp ko luyaas, jàpp ko mu di la sàmmal. Inna xayra man istajarta, ku gën ci mboolem koo jàpp luye muy sa sàmm di la sàmmal, ya nekk ab sarbi, alqawiyu, dana am doole, al aminu, te dana hóolu. Te gis naa ko ci góor gi, gis naa ko ci waxambaane bii, nekk na qawiyu, nekk na aminu. Te xayra man istajarta, ki gën ci koo luye, ku gën ci koy jël mbindaan, ku gën ci koy jël sardi sàmm, alqawiyu dana am doole, al aminu dana hóolu, ndax du njuuj njaaj sa alal. Ba mu ko waxee loolu, baay ji ne ko noo ko xamee? Mu ne ko teen ba moom kenn ko ubbi, te bi ñuy ànd ma ak moom, bi ma jiitoo, bëggut a xool sama xawra, daf maa wax ne ma foral ay xeer, soo waree xag, su ma waree xag koof raayit, nga sànni ko ci raayit, su ma waree xag koof lef, nga sànni xeer wi ci lef, ma xam ne foofu la. Bëggut a dégg suma baat, bëggut a gis suma awra, suma jëmm, bëggut sax ma jiitu yaramam, bëtam di dal ci sama kaw yaram. Su doon jamonoy waxambaane tey, bëtam bi lay yéegal ca kaw ba wàcce ko ci suuf, dellu ko yéegalaat. Su doon xale yi jigéenu tey, suy ñëw di xooti waxambaane ca àll ba, dana sulu colaay boo xam ne dana xar kanam gi, xar gannaaw gi. Cam jamono, jamono yaa yàqu. Dellooxaat leen ci jamonoy démb ngeen xool. Xale bu jigéen bii nee na xale bu wóor a ngi nii, waxambaane wu wóor a ngi nii, xeer la ma wax ne ma wut ko, fu ma war a koof nga sànni ko, ma xam ne fii laay koof, su dee raay ma xam ne raay la, soo xaagee ci buntu kër ga, sànnil xeer yi ci buntu kër ga. Moussa jiitu, xale bu jigéen bi topp ci kawam, xeer yi di ko wan lef oo raayit wa ba xàgg ci kër ga. Ndeyjoor wala càmmoñ? Ah, time bi jot na te yëf yi du jeex, waaye daal nañ xem kon ci ne Xale bi daal waxi baay ji, kon xanaa foog naa foofu lañ war a yem. Baay ji de moom ku may jabar la bëgg, waaye taayim bi moo ñu ko dul may. Xanaa ma jéggalu leen, ma ne leen ba Moussa xelam dal na, wax nañ ko ne ko mucc nga. Soxay bu wax na ko lool. Soxay bu am na soxla boo xam ne incha Allah suba laa leen dig, suñu Yàlla su ko Yàlla dogalee na may ñu bakkan bañ fekkee ko tal ko ci jàmm, ñu ñëw àggaleen leen li xelaatu Soxay bu. Waaye xale bu jigéen bi moom nee na ko bàyyi jàpp ko muy suñ sardi, ndax gis naa ci moom am doole ak óolu, te bagage lu toll ne ak gétt ak gétt ak xar ak bëy ku koy jox nit, surtout jamonoy tey, soo ko joxut ku xóor mu daw ak say jur nga daal di ñàkk, te kii xóolu daaw. Bàyyi jàpp ko sardi. Inna xayra man istaajarta alqawiyul amin. Ki leen doon defal waxtaan di leen firil alquran kem kàttan gi nga xam ne moom la Yàlla dogal, di jéggalu lépp lu ciy njuumte, mooy seen xarit, seen mbokk al imam Hafiz Ousseynou Bey. Di leen gërëm, di leen sant. Asalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu.